Ca mbindum maam Adama. Man foofu laa bëgg nga ñëwaat ci ak ñun. Fàttaliñ, parce que histoire bi ni nga ko doon nettalee, dafa am lu mu bàyyi ci man, lu mu des. Lu mu bàyyi ci man. Mooy bi Yàlla di mooñ maam Adama, fa seen bind nag maam Adama pour amal nag kawnu bi. Loolu laa bëgg nga ñëwaat ci ak man, ci mooñin bi ak ni ko Yàlla nammee pour defar ko, ak bi mu koy préparé ak matériel bi mu doon préparé. Loolu laa bëggoon nga ñëw ci ak man.
Waaw, xam nga Aadama ak kawnu bi ànduñu. Kawnu bi Aadama démb la. Kawnu bi yàgg na. Aadama 10 000 ans la. Univers bi 15 milliards at la. Xam nga kon ñaar yooyu soriantoon na.
Sorante, waaw.
15 milliards d'années ci li ñu xamagum ci univers bi duré na ko. Te Aadama 10 000 ans la. 10 000 ans ak 15 milliards. Gis nga différence bi, 10 000, 15 milliards.
Bari na de.
Donc 15 milliards années existe na, asamaan si am, biddéew yi am, jant bi tàkk, suuf si am.
suuf si am,
Après 4 milliards d'années Aadama amul. 4 milliards at suuf si nekk na ko, Aadama amul. Donc kañ la? Mais xam nga li nit di jàngate foofu mooy bind gi Yàlla bind kawnu bi pour lan la?
Surtout loolu.
Aussi ci lan la ci nit war a mën a gëmee Yàlla? Pourquoi nit war a mën a gëm Yàlla? Yàlla am na, pourquoi? Pourquoi nit war a mën a gëm ni y a quelqu'un, y a un Dieu puissant boo xam ni moo nekk à l'origine de tout? Moo bind asamaan, moo bind suuf, moo bind nit, moo def lépp. Pourquoi nit war a mën a jàpp loolu? Est-ce que tout simplement message bu ñëw rek la, parce que ab yonent dikk na nu ñu ne Yàlla am na, moo bind asamaan ak suuf, loolu moo tax ñu war ko gëm, loolu kese rek? Wala ni Yàlla bindee ñun dañoo war a gëm ni Yàlla am na? Xam nga Yàlla dafa bind bindin boo xam ni bindin.
Bindin, waaw.
Boo xam ni dafa bëgg li mu bind ñu xam ne am na ku ko defar. Est-ce que comprendre nga?
Ok.
Bu fekkoon ni tey jii, tey loo bind rek, buñ ko xoolee rek dañuy xam ni kii ki def lii, lii la bëgg moo tax. Kon da ngay yaa ngi naan ki ko def, ki def lii de Dangam la bëgg.
nangam la bëgg.
Xam nga déjà dafa am benn xale bu ànd ak papaam ci plage. Papaam découvrir l'existence des trous noirs. Les trous noirs mënoo ko gis nii à l'œil nu. Maanaam amul, mënoo ko gis fii nii. Mu xam ne am na, mu ni ko mu, mais boobu mi ngi ko doon tuddee des étoiles sombres, maanaam biddéew yu lëndëm. Noonu la ko papa ji tuddee.
Biddéew yu lëndëm.
Waaw, mu ne doom ji am na ay biddéew yu lëndëm, maanaam biddéew yoo xam doo ko gis, mais am nañu, mais kenn du leen gis. Doom ji ni ko: "Papa, naka nga mën a xamee ni existence loo xam ne kenn du ko gis?"
Laaj la de.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? C'est très important question bi.
Wallaay.
Naka nga mën a xamee, nangu gëm existence loo xam ni kenn gis ko? Papa ji gis ay empreinte ci tefes gi, maanaam fu nit jaar. Mu ne doom ji: "Lii lan la? Empreinte nit la?" Bu ne ko waaw. Mu ne ko: "Ndax gëm nga ni, ndax gis nga nit ki?" Mu ne ko déedéet. Mu ne ko: "Ndax gëm ni nit jaar na fi?" Mu ne ko waaw, ah kay.
Waaw, tontu na ko de.
Mu ne ko empreinte yi forcément moo lay prouver, moo tax nga am certitude ni nit jaar na fi. Donc mu ne ko nag vidéo yi dañoo bàyyi seen empreinte, moom laa gis. Ci laa xamee seen existence, mais ñoom gisuma leen. Donc Yàlla moom it dafa bàyyi empreinte am ci création bi. Dafa defee en sorte noo xam ni di nga xam forcément ni y a quelqu'un qui crée. Am na kuy bind. Am na kuy defar, am na kuy façonner, bëgg ñu comprendre ni lii y a quelqu'un, parce que bind dafa am ñaari façon. Bind boo xam ni amul explication bu rationnel. Amul commencement, amul fin. Amul objectif. Defar loo xam ni li amul benn objectif, amul benn njariñ. Defar benn bulu suuf bu rond rek teg ko noonu, wala defar benn bulu suuf bu carré rek teg ko. Boo ñëwee da nga naan bulu suuf bu carré bi moom, kii moom, maanaam benn brique bu carré nii rek rëy, doo xam kii la ban njariñ la am.
Lan la, waaw, lan la?
Lan la, waaw, pour lan la? Bu dee ab bul la sax di nga mën ne waa ji xam naa ne bul bi da koo bëgg a bërëng di ci def nangam. Mais bu dee ab carré bu ne kécc rek toog noonu, doo xam lii moom ban njariñ la am.
Objectif bi lan la?
Objectif bi lan la? Doo ko xam, ma ngoo ko, parce que feeñalul dara. Mais Yàlla dafa bindee noo xam ne da ngay xam ni daa am lu mu dem. Xam nga tey ni Yàlla bindee suuf, te moom moo wax ni dinaa leen wan samay kéemtaan. Dinaa leen wan seen samay kéemtaan ci environnement bi ak ci seen jëmm yi, ba mu leer leen naññ ni lii Muy Alxuraanul Karim. Mooy dëgg.
Wallahi, wallahi.
Sa nurihim Fi ayatina.
min ayatina. Wallahi ndeysaan.
Dinaa leen wan samay kéemtaan fi afaaqi, ci nature bi. Mooy nature bi quoi, doo ko tuddee.
Gox.
Kii bi.
Ci gox yi.
Waaw, nature, nature.
Nature, waaw,
waaw, mooy garab yeeg, tool yeeg, ndox meeg, géej geeg, picc yeeg, ndex yeeg, la nature.
D'accord.
Waaye fi anfusihim, ak seen jëmm yi yéen. Seen jëmm yi yéen ci ngeen di gëmee ni Yàlla am na, ci seen jëmm yi da ngeen ko ci xam.
Wallahi.
Xataa yatabayyana, ba mu weex tàll ni lii. Annahu boobu mooy Alxuraan, que ni Alxuraan ji. Gis nga léegi, gis nga foofu li ma gën a intéressé, lim la bëgg a dëggale Alxuraan mooy nature bi. Nen la nature bi ci ngay gëmee ni Alxuraan, yaa ngi koy gëmee ci nature bi. Parce que wax na la lépp ci Alxuraan. Léegi ni la dinaa leen wan ci ay kéemtaan ci seen bopp ak ci nature bi, ba ngeen xam ni Alxuraan ji mooy dëgg.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Est-ce que dégg nga?
Wallahi ndeysaan.
Ça veut dire quoi? Mooy que Alxuraan, li ma wax ni keroog ni la Alxuraan, doo ko wëri ji ci Alxuraan, doo dëggalee Alxuraan Alxuraan. Alxuraan da nga koy jàng ba pare, ub téere bi teg ko fa, dem wëri ko.
Xool ko ci nature bi.
Xool ko ci nature bi. Xool ko ci biddéew yi, xool ko ci nit ñi, xool ko ci picc mi, xool ko ci nen bi. Xool ci lépp li Yàlla di wax ci Alxuraan ak li ngay gis. Xool li Yàlla di wax ni man maa bind, maa créé, nga xool bindin bi. Ci ngay comprendre ni y a quelqu'un derrière tout ça.
Ah waaw.
Xam nga Yàlla, boo jëlee benn muy nit, nature bi yëpp day exprimer Yàlla. Nature bi ñoom ñëpp dañuy témoigner, dañuy seede nekkuk Yàlla. Dafa bare preuve yi, maanaam existence Yàlla. Damay wax ni nekkuk Yàlla dafa fàngaaral ba mu ëpp, ba faf mujj gi banal. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Lu ne fàng ba mu ëpp, ba exagéré, ba mujj gi faf dafa banal sax, dañu naan mais est-ce que sax am na? Mais toog di poser question est-ce que Yàlla am na, mooy li nga xam ni mooy question bu nit warul laaj.
Parce que daf la jege bu mu ëpp.
Dafa fàngaaral ba mu ëpp.
Waaw.
Dañu fàng ba mu ëpp.
Waaw, bu mu ëpp.
Xam nga bërki dem maa ngi koy waxtaan ak nit, ma ne ko fruits yi Yàlla di defar, goût yi, kan moo ko inventé?
Goût yi.
Kan moo inventé goût pomme?
Goût banane.
Mango. Ci biir mango ma créé ay goût yu bokkul yu bare, mais yëpp mango quand même. Mais bokkuñu goût.
Waaw.
Tu sens que ni yëpp mango la. Yëpp am na goût mango ak beneen plus bu bokkut ak bee.
Bay bokkul.
Nga ne ma non, mango bii moo ma gën a neex mango. Kan moo créé, kan moo inventé ces goûts là? Ma ne ko xam nga fruits yi ngay gis yëpp, presque fruits yëpp dañu rond. Pourquoi banaana ronwul, moom gudd?
Jàngat la de.
Waaw, parce que banaana ñam bi ci biir pat la boo xam day mokk ci say loxo, boo ko laal day tasaaroo ci say loxo. Bu roowee day gaaw a tas.
Waaw, dëgg la de.
Doo ko mën a téye, boo ko laal danaan moñox, day moxoñoo ci say loxo.
Yàlla xarañ.
Waaw, mais pomme comme dafa wow, Yàlla defal ko xob bu ndaw, couche bu ndaw la am, der bu sew. Mais banaana comme dafa nooy, Yàlla wutal ko der bu dijj.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que gis nga?
Wallaay ndeysaan.
Guddal ko ba pare, guddal ko bañ ko def mu rond, parce que bu rawee day naqaree téye. Mu guddal ko, waaye nag der bi ko ëmb mu utal ko ay dajjikaay, parce que Yàlla dafa bëgg nga lekk ci ba suur te doo ci taq.
Waaw, mu tal lool.
Moo tax léegi boo ñëwee, boo ko dajjee, dafa bëgg da ngay lekk banaana bi ba suur te doo taq ci banaana bi, loolu la bëgg. Moo tax da la koy utal noo xam day def ay yoon, da ngay ñëw dajji banaana bi ci kaw ni ko nii tak taj, xam nga.
Ak mën a xooli banaan.
Waaw, gis nga xolli banaana bi, mu def ñeenti càbb.
Wallaay.
Wala ñetti càbb yu def nii yu tijjeeku. Léegi yow da ngay téye nii ci suuf.
Di xam.
Di wàccee, di lekk, di wàccee ba mu seex, nga sànni ko te doo ci taq. Tu penses que ni loolu ki ko defar nekkul ni objectif
Wallaay, wallaay ndeysaan.
C'est tellement clair que ni ki defar lii, banaana bi dafa am ku ko defar te dafa am intention bañ ñam bi tas, parce que ñam bi dafa nooy, moo tax mu utal ko der bu fort. Te it dafa bëgg nag, dafay bañ su ma ko téyee mu tas ci samay loxo. Mu bëgg ma koy lekk te du ma ci taq, moo tax mu utal der bi ay yoon.
Chattt, tabaarakallahu ahsanu xaaliqin.
Lu tax defu ko orange? Lu tax orange nekkul der da nga ñëw nii nii moom te mu tijjee ko? Fruit yëpp da nga naan nii mu tijjee ko, déedéet. Parce que yeneen yi soxlawul loolu. Mais banaana ni mu mel, bu ko deful noonu day tasaaroo ci say loxo, day naqaree lekk. Munoo gis ni kii am na ku def lii ak ku baax, ku laabiir, ku yaatu, ku am yërmande moo def lii.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax da nga war a jàng Yàlla ci biir
Ak sa bos bi nga gën a bëgg.
Ban?
Mooy kii bi, nu mu tuddati?
Raisin.
Raisin, waaw, bi nga gën a bëgg rek.
Raisin bi dafa ñëw nga gis mu defaral la, moom dafa defaral ni der bi sax lekk la.
Waaw, mën nga ñëw yëkkati.
Amul xoox, mooy fruit yi nga xam ne amuñu xoox. Ay grain yi ndaw la am ci biir, parfois du am grain. Donc da ngay ñëw rek lekk.
Te nag Te nag ci ñam àjjana la.
Moo tax ñu ñaan ñamu raisin ñamu aljana. Ah, mu ngi noonu.
Ma ni
xam nga tax ñu koy wax ni ñamu aljana la? Parce que ñamu aljana amul xoox, amul der, lépp ngay lekk. Fruit aljana yi yëpp amul xoox, amul der.
Da ngay kii rek mu dem.
Da ngay jël rek lekk, xaaleek mu dem. Doo fa di nekk di xolli wala di xaar di burusu fële ay kii, non, lépp ngay lekk. Te fruit aljanna du am période bu muy ñor ak bu mu ñorul, tout le temps day Te boo daggee benn fruit, du xaar ba suba mu soog a génnee beneen, automatiquement ci saa si lay génnee beneen.
Day ñor. Ci lay saxaat.
Ci lay génnaat beneen doom mooy génnaat. Maanaam boo dee tikk benn pomme, bala ngaa xàmp pomme bi, Beneen taxaw na.
am na bu ko remplacé. Tët tët tët.
Te bii génn mooy gën a neex bi nga yor. Bu la neexee nga sànni ko, daggaat boobu, beneen bu ko gën a neex mooy génnaat. Boo ko doon def fii ba déwén, noonu lay continuer.
Kon de ñun xaw fu ñu jëm bu ñu àggee. Bu ñu àggee dina neex.
Voilà, léegi nag comme àdduna moom du këru yombal, moo tax Yàlla fruit yi mu fi def mu bàyyi ci tuuti luy niroog espèce su coono te du coono.
Ndeysaan.
Luy niroog espèce su coono te du coono. Noonu la Yàlla bindee. Mais ni Yàlla bindee nit, ni Yàlla bindee nit ci war nit war a jàngee xam ni y a quelqu'un derrière tout ça. Mécanisme bi mu def ci nit, biologie bi mu def ci nit, métabolisme bi mu def ci nit, tu sais que ni y a kii da doon créer ak objectif yu leer dans sa tête. Damaa bëgg ki may bind day dunde ñam. Mais kuy dunde ñam, ñam bi naka la ko mën a dundale? Moom kat jëmmam ji ni ma ko bindee dafa soxla suukar pour mu nekk énergie bi tax muy dox. Dafa soxla ay éléments, dafa soxla protéine, dafa soxla ay glucides. Yooyu mooy énergie yi nga xam ne mooy tax muy dund, mooy alimenter ay cellules am. Waaye léegi ñam bi ma koy jox, pat la boo xam ne lu nekk ngi ci biir. Su ma ko joxee, foog ma fabriquer ci biiram benn usine boo xam ne bu ñëwee moo koy traité, raffiner ko. Waa ji day ñëw tiim benn ñangeen wala benn jaañeen wala ndóoyeen yi dëkk fële, ñoom xam naa leen.
Wala Touré Touré yi.
Waaw, am na benn ndóoyeen bu dëkk fële ne côté Sandaga, nu mu tuddati?
Colobane la wala Tilène?
Non, Sandaga rek. Am na ndóoyeen yu dëkk foofu, ñoom xam nañu ñi may wax, ñoom xam nañu seen bopp. Ndaw si ndóoy, du ma tudd turam.
Ah, doo tudd turam.
Waaw, ay ndóoyeen yi dëkk foofu rek.
Ah, d'accord.
Waaw, du ma tudd turam moo tax.
Ah, kon mi est-ce que nekkul wetu Cyprès fii?
Déedéet, moom boo ko joxee tey ji yàpp ak salade ak mburoog pombiteer ak soble.
Lépp lay boole.
Yëpp day boole, dóor ba rafet.
Ah, sama xarit bi sant Ndoye nag, xam naa du def loolu moom.
Ndóoyeen yëpp noonu la ñuy def, ñangeen yeeg ndóoyeen yeeg jaay ñi, ñoom ñëpp noonu la ñu mel. Boo leen tegalee ndabal ak salade ak mburoog yooyu, Dañuy boole lépp rek, moo xañe mu dem.
dañ koy boole.
Léegi nit ki bu lekkee lekk yooyu, produit yooyu bokkuñu. Lu ci nekk am na élément yu ci nekk yu yaramam soxla. Léegi da koy jël rek avalé ko noonu, dugal ci machine bi, toog. Moom nit ki dem toog. Léegi Yàlla créé ci biiram benn intelligence, muy mbàq. Mbàq gi war a raffiner loolu, filtrer ko, tamétiser ko, séparer ko. Est-ce que xam nga technologie bu époustouflant boobu, technologie bu extraordinaire boobu bi war a mën a def loolu? Xoolal tey jii raffiner pétrole kese rek, machine yu ngand yi ñuy teg yëpp pour mën ko def.
Wallaahi, wallaahi.
Ay ordinateur, ay machine, ay tuyau, ay racole, ay installation électrique yu compliqué pour mën a raffiner tout simplement pétrole, génnee goudron beeg essence beeg et cetera et cetera. Éléments yi ko composé. Lu nekk la ñuy def. Te lii moo gën a complexe loolu 1 milliard de fois. Mooy nga extraire éléments yi nekk ci salade, ci yàpp, ci pomme de terre, ci soble, ainsi de suite. Yow nit ki war na ko dugal ko ci mbàqam, mbaax gi pressé ko nii, nii la koy def, commencé di ko riij pour mu nooy d'abord. Daf ko bëgg a def ndox, da koy bëgg a def lépp liquide.
Moo tax mu koy riij.
Mu koy riij. Bu koy riij nii, bu dëgëree, dafay wax pancréas bi ni ko lii may riij dafa dëgër, defal ma ci benn acide, mu sànnil ko ci ay insuline. Insuline, acide boobu kii bee ko ciy defal boppam, bu ko defee da koy rey, affaire bi nooy, mu riij yàpp mu nekk ndox. Bu nekkee ndox moom, mbaax gi da koy tamétiser, segg ko nii, segg ko, filtré ko, jël càbbarit mi écarté ko fële, mooy li muy génnee. Jël éléments yi nga xam moom la solo, sol ko ci ay tuyau, mu jaar ci dugg ci deret ji dem yoonam.
Li dem ci deret dem ci deret ji.
Li jëm ci yax yi dem ci yax ya, li jëm ca yuur ga, li jëm ca chair bi, li jëm ca fépp.
Élément bu nekk ak la fa war a jëm.
Fa mu war a jëm mu jubali.
Te benn bu ci nekk xam na fa mu jëm.
Waaw, léegi ki def lii, da ngay gis ni daf ko def pour que nit ki mën a lekk ñam, digérer ko, seeyal ko, génnee li ci des, li ci des mu dundee ko. Kon am na benn intelligence bu dépasser l'imagination.
Waaw. Waaw.
Mais bu ànd ak benn sagesse, benn mbaax ak yërmande boo xam ne c'est à l'infini. Moom moo defar loolu. Mu defal la xol pour sa deret di circuler, parce que sa deret ji bu taxawee da ngay dee.
Waaw.
Dootoo oxygéné. Da ngay wow koŋ, da nga naan kàdd sedd guy. Mu ne kon foog deret ji dox, mu tal la benn cœur.
Ibrahima, waaw.
Mu tal la benn cœur. Cœur bi di pomper sang bi, deret ji di dox, di yéeg, di wàcc. Mais deret ji buy dox di wàcc dafay bàyyi karam, day ay déchets. Mu ut loo xamante ni si nga mu bàyyi la ngay respirer oxygène bi. Bu oxygène bi ñëwee, poumon yi de daggate ko, Jël oxygène bi dugal ko ci deret yi, mu ànd ak moom dem, parce que oxygène bi mooy tax sa yaram bi di nooy. Bu sa yaram bu oxygène wul woon, day wow, da ngay mel ni matt, da ngay jékki-jékki mel ni matt, wow koŋ comme matt. Mais il faudra de l'oxygène, moo tax sa chair bi continuer di nooy. Léegi nag bu ñëwee, mu dugal oxygène boobu, mu def ko ci sang bi, mu génnee carbone bi, parce que carbone bi poison la, baaxul ci yow.
Mu génnee ko.
Mu génnee ko. Loolu nga koy pomper pour cœur bi di pomper pëk pëk pëk, du taxaw mukk. Deret yi circuler dem ci cerveau bi, bët yi mën a gis, nopp yi fitti, xel mi di xalaat, yaram bi di dox, di tàng.
Tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Yàlla man.
Tabarakallahu ahsanul xaaliqin.
Wallahi, Yàlla man.
Wallahi, mu créé loolu pour bëgg nga comprendre ni moom moo la defar.
Wallahi.
Pour bëgg nga comprendre ni kii lii ki ma defal lii nii, ku xam li muy def la, ku am objectif yu leer naññi la. Moo tax mu ne ak ci seen jëmm jooju fi yaan fu si ci ak ci seen jëmm yi, ba mu leer leen naññi ni alxuraan ji li ma leen ciy wax mooy xaqul yaqin.
Wallahi, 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 wallahi.
Donc Yàlla noonu la bindee. Moo tax Albert Einstein waxoon ni science sans religion est boiteux. Maanaam nee na xam-xam muy science bu àndut ak diine, nee na xam-xam ba handicapé la.
Dafa làggi.
Xam-xam dafa làggi, xam-xam dafa war a ànd ak diine. Mu ne waaye diine tamit bu àndut ak science, mu ne religion sans science est aveugle, dafa gumba.
Gisul moom.
Silmaxa la. Nee na diine bu àndut ak science, nee na diine ji dafa silmaxa. Moo tax Yàlla bëgg kuy xalaat, ndax du ngeen xalaat? Maa bind pour que ngeen di xalaat. Donc mu bind nature bi, nature bi nekk lu ñuy fàttali présence Yàlla. Sabbisma rabbikal ahla.
Wallahi.
Allazi xalaqa fa sawwa.
Allazi Wallahi.
wallazi xadara fa hada. Wallazi arajal marha fa jaalahu xusaan hawa. Sanuqrika fala tansa illa ma sha Allah.
Wallahi, innahu ya'lamu al-jahra wa ma yaxfa.
Wa nuyassiruka.
Wa nuyassiruka lil yusra, fa zakkir fa in nafaat zikra sayazakkaru man yaxsha.
Way.
Wa yatajannabuha al ashqa.
Wallahi.
Alladi yasla naar al kubra.
Bul egg foofu. Xam nga sabbi isma rabbikal ahla. Yow la wax ni la yow nit yii yëpp ma def, génneel la ay fruits, génneel la ay mango, génneel la ay graines, génneel la ay céréales, génneel la yàpp, génneel la meew ci nag, génneel la lem ci ay yambu. Waay waay, boo dee nit tuuti.
Wallahi, nga war a xalaat.
Sabbi isma rabbikal ahla.
Wallahi.
Sàbbalal sa borom.
Wax dëgg Yàlla.
Boo dee nit tuuti, boo desee tuuti bon sens, war nga maa sàbbal ni subhanallah. Xanaa lu bon bon.
Wallahi, wallahi.
Xoolal ndox mi ma la jox nga dem mu lay nandal. Leneen mënu laa mandil lu dul ndox. Boo maroon di naan Coca Cola wala boisson ba bëgg dee, doo da ngay continuer di mar.
Da ngay ko ni mar, wallahi.
Ndox rek moo ko mën. Damay wax chaque jour, ndox élément bu extraordinaire la, bu incroyable la, moo gën a yéeme ci boisson yëpp.
Aussi dafa mel ni am na sax lu muy maanaam tey boo maree naan ndox. Li muy mën a faj sa put. Maa li nga ci sentir. Bokkut ak nga naan boo naanoon teeni boisson yëpp, du tax nga am boobu.
Mais da ngay commencer manquer oxygène parce que naanutoo ndox, parce que ndox dafa am oxygène. Oxygène boobu dafay jouer ci sa yaram. Moo tax sa bu commencé di wow, sa yaram bi commencé di metti, nga sonn, tayel, dootoo am kàttan. Tu as besoin d'eau, ndox moo lay dundal. Wa minal maa'i kulla shay'in hayy.
Waaw, wallahi, wallahi.
Ci ndox la defaree lépp luy dund. Yàlla jël ndox mi defalal ko, jël picc yi ñuy naaw nga ciy dund, génneel la gàncax yi, toutes sortes de fruits, toutes sortes de céréales, lu nekk mu tegal la ko. Xanaa nag ni la sëñ bi nag sabbisma rabbikal a'la, ndax moom allazi xalaqa fa sawwa.
Wallahi.
Wallazi qadara fa hada. Gis nga ñaar yooyu moo bind ba pare ñawal, perfectionné ba pare mu décréter lépp un programme, benn algorithme, benn mathématique à suivre. Xam nga li ñuy wax la suite de, maanaam tey ji lu Yàlla bind rek dafa am benn rythme bu muy jël, benn logique bu muy topp, benn dox bu muy doxee. Yàlla mu ne maa décréter ci loola fonctionnement am, maa def en sorte que garab gi bu meññee, ma def ca biir xoox ba luy génneewaat beneen garab.
Ah, wallahi, wallahi.
Maa def ci biir xoox ba luy génneewaat beneen garab.
Wallahi.
Boo jëlee xoox ba gas ba mu xóot, nga dugal ko ci biir, bàyyi ko fa dem sa yoon. Yàlla wàccee ci ndox bi, grain bi fat toj, génnee benn tige bu nooy boo xam ne boo koy ëf sax muy damm, day mel ni ndox. Tige bi commencé di génn, mu siggee ci benn sujjóot. Moom grain bi, garab gi buy màgg ci sujjóot lay jóge siggi. Liir buy sosu ci biir yaayam ci sujjóot lay siggee.
Wallahi, wallahi.
Est-ce que dégg nga ma la wax?
Wallahi.
Grain buy génn ci biir suuf ci sujjóot lay siggee.
Wallahi.
Ñoom ñëpp dañuy sujjóotal Yàlla ci li ñuy siggee. Sabbisma rabbikal a'la.
Bu siggee noonu, suuf si nga teg ci kaw ban bu dëgër boobu dóor ko. Bu ñu ci dugaloon yow ponkal mu toll nii suul la foofu, doo mën a jóg génn.
Wallaahi wallaahi.
Mais grain boobu li muy nooy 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 day toj suuf si, siggi génnee, siggi ci sujjóot bi mu siggi sujjóot, yëkkati ko ni fojju taxaw.
La ilaha illa Allah. Chattt.
Muhammadun rasulillahi walladina maahu ashiddaau ala alkufaari Ruhamaaa baynahum taraahum rukkaan
Wallahi ashiddaau ala alkufaari. Wallahi. sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana.
Fi wujuhihim min asri sujjóot.
Wallahi wallahi wallahi.
Dañuy siggee ci ay sujjóot. Mu nekk ak sàbbaal goo xam ne gàncax boobu, grain boobu mi ngi koy sàbbaal boroomam. Sàbbaal googu muy sàbbaal Yàlla, sujjóot boobu mu sujjóotal boroomam moo koy siggil, moo tax mu siggi génn.
Allahu akbar.
Toj suuf si. Te grain bi yow boo koy laal muy dam, te yow bu ñu la fa suuloon munoo génnee sa bopp.
Maa la ko wax.
Mbërum làmb boo ko fa suuloon munul génnee boppam.
Li ngay njëkk a waxee mooy lan moo ko génnee.
Lan moo ko génnee?
Pour kattanu Yàlla la génnee.
Kattanu Yàlla la génne, parce que ndox bi fay du Yàlla du def ndox mi dafay am benn pression de 400 bars. Ndox dafay pousser, dafay créer benn pression de 400 bars sur la végétation. Moo tax 400 bars yooyu moo koy permettre mu mën a redresser wu ci sigg, ci sujjóotam boobu, siggi toj suuf si, fàcc ko, génn taxaw nekk garab.
Chattt.
Yàlla moo ko décrété, moo ko programmé, moo ko mooñaale ci biir grain bi. Ci grain boobu bu màggee dana génnee garab, garab gi dina génneewaat junni fruit pendant des années. Benn doom boo ci jëlaat jiwaat ko mu génneewaat même garab gi.
Maa la ko wax.
Programme boobu Yàlla moo ko programmé, algorithme boobu Yàlla moo ko ci def, mathématique boobu Yàlla moo ko ci mooñaale. Li nga xamante ni si mooy Yàlla def na ko ci wàllu gàncax gi, ci ay chiffres, ci ay nombres, ci ay mathématiques yoo xamante ni si moo tax ni muy fonctionner noonu lay fonctionner, du changer. Bu raté woon millimètre du dootul baax. Bu raté woon millimètre dootul baax. Yàlla noonu la bindee. Yàlla bindal la asamaan pour nit fu mu war a mën a jànge ba tax mu sàbbal Yàlla, ba tax mu màggal Yàlla. Liy dàqal Yàlla mooy loolu: nga siggi xool asamaanam si, xool biddéewam yi, wala nga xool nit ñi mu bind, wala nga xool gàncax gi mu génnee, nga jékki-jékki nga ne allahu akbar, nga màggal ko. Lu neex Yàlla la. Bu Yàlla doon am lu koy bégloo, loolu dama naan mooy liy bégloo Yàlla, mooy liy sedd xolam. Mu gis ni kii ma bind jar na ko.
Wallaahi.
Xam nga inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaari la ayatin li ulul albab allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Daf ko intéressé trop.
Wallaahi, rabbana ma xalaqta hadha batila.
Wallahi.
Wallaahi ndeysaan.
Wa yatafakkaruna, ñuy xalaat, ñuy def ay réflexion, ñuy jàngat fi xalqi samawati wal ard. Yàlla nag bind ko nag ci ay réglage. Ni mu bindee asamaan, teg fa jant bi, bind suuf, teg ko fi mu ko teg, jox jant bi taay bi mu ko jox, jox suuf si taay bi mu ko jox, jox distance bi mu ko jox. Lépp ay réglage la yoo xam ni millimètre près la, millimètre près. Bu raté woon tuuti rek, benn lu mu ci mën a doon rek, lépp yàqu. Di koy wax ci suuratu Rahman: allama alqur'ana xalaqa al insana allamahu albayan wa shamsu wal xamaru bi usban wa najmu wa sajru yasjudan wa samaa rafaa wa wadaa al mizan ala tatxaw fi l mizan.
wada al mizan Wallaahi ndeysaan, wallaahi.
Wa samaa, gis nga mu ne asamaan, rafaa, ma yëkkati ko ba ci kaw. Yëkkati boobu mooy distance terre soleil, moom la lay wax foofu. Wa wadda al mizana, ma établir une balance, une réglage boo xam ne ba du ëpp lu wàññi ko.
réglé ko ba du ba ëpp
Parce que suuf si, distance bi mu may jant bi, bu ko sorewaatoon tuuti rek, tuuti, lépp ay yàqu, ñëpp ay dee. Tuuti rek laa la wax, bu ko mayaatoon distance rek duñ fi mën a dund. Mooy day sedd ba mu ëpp, ba gàncax gi lu ci bare du mën a développer, ba nit ñi seen yaram yi day mujj yàqu, duñu mën a dund. Déréglage yu bëri lay bëri. Bu avancé waatoon tuuti, day tàng ba ëpp, ba duñ ko mën a supporter. Lu bare day yàqu ndax température duñ ko mën a, day dem ba mujj gi atmosphère bi day mujj yàqu ndax température yi.
Wallaay wallaay.
Taay bi ni mu def suuf si mu toll ko, taay bi ni suuf si toll, bu ko Yàlla yokkaatoon tuuti tuuti rek, attraction gravitationnelle bi muy exercer suñu kaw dafay écraser suñu colonne vertébrale yi. Ñun dañuy mujj am poids bu diis buy tegu ci suñu kaw. Suñu sang day circuler très difficilement. Suñu cœur bi day mujj sonn rapidement, du ñu mën a dund. Gàncax gi du mën a génn ndax pression bi mooy am doole ci kawam. Bu ko Yàlla tuuti laatoon tuuti aussi, attraction bi muy attiré day faible. Bu faible, ñun poids bi war a tegu ci suñu kaw du tegu.
Bu boobaa suñu vaisseau sanguin yi dañuy commencer di bloquer parce que azote bi dafay passer à l'état gazeux. Day commencer di gonfler. Nit ki jëmm ji day gonfler. Sa dënn bi day jóg, sa yeel yi day sew, sa dënn bi yaatu. Sa colonne vertébrale bi day décroché wu parce que amatoo pression atmosphérique. Bu suuf si tuuti waatoon tuuti, bu réyee tuuti baaxul, bu tuutee tuuti baaxul. Ni mu toll net net noonu rek moo baax. Distance bi mu may diggante jant bi ak weer wi noonu teg teg moo baax. Bu ci yokkuwaatoon tuuti baaxul, bu wàññi tuuti. Weer wi ni mu toll noonu moo baax. Bu weer wi jege siwaatoon tuuti baaxul, bu sorewaatee tuuti baaxul. Donc moo tax Yàlla ni la man maa def balance boobu, maa ko créé. Alla tatxaw fil mizaan.
Wallaay ndeysaan.
Parce que li muy wax foofu noonu boobu, boppam lay waxal. Waxul yow sa misaan, moom misaanam lay wax. Bi mu def misaan bi mu def moom la lay wax, balance bi mu réglé. Moom la lay expliquer foofu.
Moom lay wax moom.
Donc lii nekk na yi nga xamante ni si nit mën na si jàngate ci wàllu création bi, ba tax mu war a xam kan mooy Yàlla, ba tax mu war a mën a jàng Yàlla à travers la nature.
Acca, ma ngi noonu. Tey nag, bala ñuy dugg ci jàngat bi, sama premier laaj mooy xaaj ma jama am na loo xam dafa xew ci jamono, muy wàllu IA di intelligence Artificielle.
artificielle.
Loolu nekk lu xew loo xam ne léegi nit ñaa ngi bu ñu amee xalaat wala lu leen ub seen bopp, ñu dem lu mel ni genre robot wala genre ordinateur, di waxtaan ak moom, mu di leen yedd wala mu leen di utal xel. Léegi loolu yow ban jàngat nga ciy def? Est-ce que loolu mën na nekk, maanaam lu amul xel, est-ce que loolu am na xel ba mën a xelal nit ki, ak nan la ci nit mën a jàng, ak lan ban xam-xam moo ciy jógee?
Waaw xaaj Jega, xam naa l'intelligence artificielle lu bizarre la. Xam naa nag dinaa la wax benn affaire avant ñuy sore, parce que gis naa daal ñu insister trop pour ci ñu waxtaanee jahanama.
Waaw, gars yi moom ñu ngi koy dama ragal jahannama.
Waaw, xaw ma nag boo xam yaay def émission bi boobaa wala Déet, di nga ñëw moom.
Man kay moom bu boobaa nañu xanaa ñu woo Cheikh Tidiane mu ñëw.
Cheikh Tidiane man.
Kébé man moom jahannama moom dama ko ragal.
Yaa koy waxtaanee en tout cas moom di nga ko téye moom.
En tout cas gars yi daal ñu ngi la ciy pousse yow.
Nee nañ foog ñu def.
Waxtaaneel jahannama, jahannama.
Donc bu ñu jógee fii nii, bu ñu ko deful ci biir ñëw après gàmmu gi dinañ ko def.
Wala Issa Touré ñoo def ko.
Waaw, kan?
Issa Touré ma ne.
Non, Issa kay moom daal Cheikh wala Cheikh Tidiane moom.
Day bañ na mu àgg ca xaalidina fiihaa abadan.
Ala kulli haal kooku moom jahanama bi moom incha Allah dinañ ci ñëw très bientôt.
Incha Allah.
Comme gars yi insisté nañ ci ala kulli haal. Waaw, il y a l'intelligence artificielle. Xam nga, une intelligence pour man personnellement ne peut pas être artificielle. L'intelligence est humaine. L'intelligence nit la. Xel dafay ànd ak sentiment. Dafay ànd ak état d'âme. Dafay ànd ak culture. Dafay ànd ak, xam nga, l'intelligence artificielle, l'IA, amul benn compassion, mënu ko comprendre. Mënul comprendre, mënu am compréhension sur les impacts culturels et sociaux. Xamu ko. Tout ce qu'il sait, IA, c'est-à-dire du intelligence, c'est l'intelligence humaine mooy IA, l'intelligence humaine la. Xelu nit la. Parce que les faits lay jël, c'est-à-dire moom dafay du dugal ci, du dugg ci IA. C'est peut dire que nekkul loo xam ne da lay tontu di la xalaatal en fonction say sentiment. Mais daf lay tontu di la xalaatal en fonction de ay données yu muy jot. Maanaam tey boo ni ko woon, boo ñëwoon ni ko damaa bëgg ut jënd xar, ma dem Fuuta wala ma dem Kajoor, exemple quoi. Day def, day xool damaa bëgg xar mu baax, mu yomb. Léegi ma dem Fuuta wala ma dem Kajoor, exemple. Day xool quantité de mouton bi nga xam ni moom la ñuy jënd ji Kajoor ak bi ñuy jënd Fuuta. Est-ce que comprendre nga?
D'accord.
Ci loolu lay calcul boobu lay def, quantité yi daan ni non non non, nga dem Kajoor moo, nga dem Fuuta moo gën.
Moo gën nga dem Kajoor.
Moo dem nga dem ba foo demee foofu am nga possibilité am nangam nangam nangam. Donc dafa mel ni xel la. Mais xel la moo xam daf ko teg ci ay informations yu mu jot, ay données yu muy jël. Comprendre nga, def équilibre bi, def balance yi, génne nii lii la quoi. Jox la.
Du xelu boppam moom.
Du xelu boppam ni moom day xalaatal boppam. Donc mais day rechercher en fonction de information yi ko nit jox, information yi muy jëlee ci nit ñi. Moom lay dajalewaat, trier ko, génnee quantité yi, majorité bi, joxal la xalaat ci loolu. Yi symptôme bu dee ay symptômes la, parce que IA dafa bëri ay formes. Dafa am IA yoo xamante ni c'est spécifiquement psychologique, ça parle que de la psychologie, c'est-à-dire nit ku am ay troubles psychiques, parce que IA dafay aider nit effectivement. Mën na la dimbali quand même ku am ay troubles psychiques, ku am, en tout cas les psychologues aujourd'hui, les psychologues, les psychanalystes sont obligés ñu liggéey ak IA parce que daf leen di faciliter lu bari. Mais mënuñu ko remplacer. Maanaam IA mënul remplacer nit.
Ci ni muy xalaatee. Nit bu lay xalaatal, daf lay xalaatal, day ànd ak ay sentiments. Dafay comprendre sa culture ak sa aada, sa cosaan ak sa yëg-yëg ak sa état d'âme. En fonction de ça ci lay soog ni la: je pense que ni nii baax na wala nii baaxul. Parce que par exemple tey jii nit ki bu amoon problème ak yow, mën nga am problème, nga am problème ak sa soxna, mu jël sa 200 exemple, nga dóor ko exemple. Man ma ñëw, man tamit sama soxna def ma la même chose, jël sama 200, nga ne ma noo bàyyi ko, te pourtant yow da nga ko dóor parce que da nga dem ci sentiment, man lu may yëg ak lu tax moom mu jël ko, conditions yi tax moom mu jël ko, ak man sama diggante ak moom ni mu et cetera. Yow da nga loolu rek, machine mënul loolu quoi.
Ah déedéet.
Machine moom day ñëw rek ci kii, comprendre nga. Parce que da nga dem, yow defoo loolu, mais yow man moom nga ma conseillé parce que yow maag yow bokkuñu. Le sentiment yi nga dund ak soxna yi ma dund ak sama bés bokkul.
Benn, waaw, du benn.
Bokkul.
Sentiment yi du benn.
Donc état d'âme yi bokkul, raison yi tax mu jël sa 1000 francs bokkul.
Du benn.
Si comprendre nga. Loolu nag, loolu du IA du ko def. Loolu un être humain moo mën a comprendre, moo am compassion boobu, mën a comprendre loolu, mais machine mënu ko. Le danger est que bu fekkee ne tey dem nañ ba nga xamante ni si machine mooy conseil nit. C'est ce qui est grave. Parce que dañu bëgg a créer benn rupture entre nit, dañu bëgg a séparer nit ñi, teqale leen, jox leen à la place des humains ay machines yuy communiquer ak ay machines. Ce qui est grave. Léegi sentiment dootul am, nit ñi dañuy rey ci ñoom sentiment. Ay yërëm, ay sopp, dootuñu agir en fonction de yërmande, dootuñu agir parce que cofeel, dootuñu agir parce que yooyu. Yu sentiment yi day disparaître. Dañuy agir par intérêt, point. C'est-à-dire bu ñu machine des conseils, noonu la ñuy mujj mel. Dañuy nekk dañuy jëf lu ñuy jëfati wala ñu koy wax rek, dañ koy def solo rek en fonction des intérêts. Je gagne plus wala je gagne pas bon bien, donc lii mooy sama arrangé, lii laay def, lii arrangé wu ma, du ma ko def. Bu nit ñëpp mele noonu, mooy ñun ñëpp ay animaux lañ, ay rab lañ. Léegi amatuñu conscience, dañuy perdre suñu conscience. C'est-à-dire seytaan dafa bëgg dindi désimaginer ñu.
Maanaam nit gi ne ci nit.
Nite gi ne ci nit la bëgg dindi ci nit ñi, nit ñi nekk ay rab, nekk ay zombie, nekk ay robot, nekk ay androïde, ay robot humain. Ay nit la ñu nii ci jëmm, mais mentalité wu robot la ñu am.
La ñu yor.
Dootuñu am instinct yooyu, day disparaître, dañuy réagir rek, dañuy mel, dañuy réagir rek en fonction des intérêts. Ce qui est catastrophique. Bu boobaa, bu loolu amee, non seulement nit moo amatul, nit nekkatuñu ay nit, sunu dund du baax. Bay boo kenn ku nekk yor 1000 milliards, kenn nit ku nekk ci àddina bi nga am sa benn jet privé, kenn nit ku nekk am sa Boeing 740, am palais, on vivra malheureux.
Dund gi du baax.
Parce que nekkatuñu ay nit. Ba pare ay diine ak Yàlla ak yooyu moom supprimer ko, parce que dañ koy weddi, dootuñu ko nekkati. Rupture bu amee, séparation am, ñu teqali nit ñi, isolé leen un à un, kenn ku nekk ñu isolé la, dootoo waxtaan ak ay nit, mais ay machine ngay waxtaanal. Machine yi di la jox ay données, ay rab la ñuy mujj nekk. C'est très dangereux. Donc moo tax kii utiliser IA, waxuñu bu ko utiliser. Na bàyyi xel loolu, na am lu mu ko jox, mais na am lu mu jëli ci nit ñi. Na am bu réfléchir. Par exemple tey boo demoon laaj conseil IA ci benn point, mu jox la idée, mais dama nga laaj nit tamit ba xam.
Ba xam ndax dina méngoo wala déet.
Waaw, ba xam moom tamit lu mu la cay wax. Lépp lu jëm ci wàllu gagner, comment gagner de l'argent, plus d'argent, et cetera, là peut-être sax c'est un peu plus, loolu nga gën a mën a comprendre. Par exemple nga nekk ci benn commerce, nga ne ko: mais comment faire, parce que lan laa war a jaay pour ma am xaalis très rapidement? Xam nga loolu sans loolu business la. Loolu mën nga ko laaj IA. Actuellement nii au Sénégal, Dakar, ban business laa mën a def pour mu dox? Mën nga ko laaj IA. Mun la actuellement nii au Sénégal, boo jaayee lii mooy dox, parce que def na données yi, xool na lépp, calculer ko, gis ne actuellement mango dugg fi le trop, mais banaana moom yaa naa en pagaille ñiy jaay ba et cetera. Calcul yooyu lay def quoi. Ni actuellement boo jaayee mango dina dox, parce que man quantité de mango bi dugg barewul, mais quantité de banana bi yow dafa bëri. Ba pare te consommation banana bi nii la toll. Maanaam sénégalais yi seen lekk banana barewul, mais seen lekk mango moo ëpp. Donc te mango bi li dugg barewul, te banana bi li dugg bari na, kon booy jaay, jaayal mango. Est-ce que loolu?
Loolu mën nga ci waxtaan ak moom.
Loolu mën nga ci waxtaan ak moom. Donc il a fait juste des en fonction de ce qui se passe yi fi nekk. Donc données yooyu lay jël, données yi nekk yëpp ci réew mi, jox la ay résultats. C'est important. Mais si côté nité, si côté sa dund, sa côté yooyu na nga ci bàyyi xel sa bopp, te bu mu séparer, bu mu créer rupture boobu. Xam nga Einstein li mu doon wax naan: je crains le jour où la technologie remplacera les interactions humaines. Le monde aura une génération d'idiots. Je crains le jour où la technologie remplacera les interactions humaines. Le monde aura une génération de parfaits imbéciles. Albert Einstein moo ko yaa 100 ans. Maa ngi ragal bis bi nga xam ni technologie bi, muy IA, muy téléphone, dina dox ci suñuy diggante. Nee na boobaa monde bi, àddina bi dina am benn génération boo xam ni ay idiots la ñuy doon, ay con. Mais le malheur de tout ça, ils vont penser qu'ils sont très intelligents. Xam nga un idiot du xam mukk ni moom c'est un idiot.
Au contraire, il pense qu'il est intelligent. Maanaam dof du xam ne dafa dof. Day jàpp ni ku yeewu la. Ku xamul dara day jàpp ni ku yeewu la, ku xam la. Parce que dafa limité moo tax. Mais bu ubbi woon tuuti xelam, ubbi tuuti dënnam, gën a yaatal gis-gisam, bu defee tuuti recherche, danaan ndekete man xaw ma dara.
Wallaay.
Est-ce que gis nga fi may wax, s'il te plaît?
Wallaay dëgg la.
Danaan man non, man ndekete xaw ma dara.
Ndeke man dew ma fenn.
Ndekete man dew ma fenn, ma ngoog noonu nag la mel. Tey jii ki juddu rek nekk ci biir kër gi, musta génn kër gi, yaakaar ni kër gi mooy àddina, day def bu maîtriser kër gi, day foog ni xam na lépp. Mais bis buñ ko tijjilee buntu kër gi ba mu génn kër gi, gis quartier bi, gis réew mi, ci la non, ndekete man xaw ma dara.
Ndeke lii am na.
Maanaam yokku xam-xam ci moom moo tax mu xam ni xamul dara. Yokkute xam-xam moo tax mu xam ni xamul dara. C'est très important loolu ma bëgg a wax. Maanaam nit lu mu la gën a yokk xam-xam rek, gën a xam ni xamul dara.
Dëgg la.
Parce que da ngay découvrir ay paramètres yoo umpale yu baree bari yoo xam ne xamagoo ci dara, nga ne man kon man ndekete xaw ma dara. Moo tax borom xam-xam yi njëkk a dem ci asamaan si, loolu njëkk a wax, dañ ndekete ñun xamuñu dara. Si philosophe bi doon wax bi muy dee naan: "Voilà que je meurs avant même d'avoir vécu, tout ce que je sais est que je sais rien." Li ma xam lépp mooy xam naa ne xaw ma dara ndekete. Te ku borom xam-xam bu mag a mag la, bu ñëpp nangul xam-xamam, mais dafa découvrir yeneen paramètres xam-xam yoo tax mu xam ni xamul dara.
Xamul dara, dëgg la.
Donc nit ñi nañu def attention ci yooyu. Intelligence ne peut pas être artificielle. Intelligence dafay dépendre, dafay jóge ci ay sentiments, xalaat, xel dafa am lu koy tàggat. Xel, gëm Yàlla dafa war a conditionner sa xel, dafa war a conditionner ni ngay xalaat, sa gëm Yàlla. Sa yërmande dafa war a jouer ci sa xel. Machine amul yërmande, amul gëm Yàlla. Machine moom xamul luy gëm Yàlla, xamul luy yërmande. Yow nag sa xalaat, yërmande daf ci, gëm Yàlla daf ci war a dugg.
Yërmande.
Yërmande dugg ci, cofeel dugg ci, mbëggeel dugg ci, nga soog a indi nag leneen la res, sa culture sa ñëw, sa aada ñëw, ainsi de suite, nga soog a décider xalaate ni nañ def lii. Mais bu fekkee ne yooyu yëpp da nga ko supprimer, nekk machine, nekkatoo nit, tu n'es plus un être humain. Léegi da ngay dund comme rab. Donc loolu mooy li nga xam ne bokk na ci yi nga xam ne seytaane bëgg na ko teqale nit ñi ci àddina. Donc bu ko defee nit ñi après, voilà, dootuñu am benn xeetu dundin, mais dañuy dund comme des animaux. Donc IA, c'est important, mais attention, nañu xam fuñ ci yem, nañu xam ci yan domaine lañ ciy liggéey.
Bañ cee xóotal.
Bañ cee xóotal, c'est très important. Barakallahu.
Am na solo. Kon nag mi ngi noonu, macha Allahu taala. Waaye am na sax beneen laaj bu ma dab, boo xam ni ki ko laaj sax jeudi passé la ko laajoon. Ni comme que ñi ngi def jàngat. Moom bëggoon na am lu ko leer ci wàllu tabia. Ndax dafa dégg ñu naan hawa yu naari yu ak ma ndox ak safara ak ngelaw ak yu ni mel. Léegi mu bëggoon xam nag loolu, est-ce que lu réel la, lu am la wala déet? Ndax tey ngelaw bu sëyee ak suuf, ki góor nekk ngelaw, jigéen gi nekk suuf, ñu sëy, dafa am impact bu muy def. Ndax safara bu sëyee ak ndox dafa am impact bu muy def wala déet? Ak nan la ñuy xamee ni kii ci biir tabia la bokk? Loolu tamit nee na bëggoon na ko xam bala ñu dugg ci njàngat bi.
Waaw, xaaj Ndiaga, loolu moom xam nga dama koy moytu rek. Xam nga di la fois passée bi ma fi tuddee ci chiffre 6 juin beeg yooyu rek.
Waaw.
Saa waay mi ngi noonu. Te loolu dafa xaw a nekk affaire bu xaaba en quelque sorte quoi. Mooy affaire kii ngelaw la, kii yooyu nangam nangam. C'est des réalités, mais nekkiwul ni ko nit ñi di foogee. Duñ ci sore, dama ciy jox benn forme rek, du ma ci dugg quoi. Franchement, je veux pas qu'on parle de ça ici. Affaire yi nekkul ku tudd Modou Ndiaye nga décortiquer turam, xool Modou Ndiaye chiffre bi mu la jox, nga tax nga ne nga mook Awa Diop bu ñu sëyee du baax, parce que seen chiffre fi mu dal baaxul. Kon kul Modou Ndiaye ak Awa Diop toujours fu ñu àndee du baax, te loolu nekkul. Bu Modou Ndiaye ak Awa Diop àndee sëy doxul, beneen Modou Ndiaye ak Awa Diop sëy nañ feneen mu dox.
Wax nga dëgg.
Du dëgg? Kon mbir mi mënul nekk tur. Nit ki du sa tur mooy tax nga sa biddéew jóg wala sa biddéew yàqu. Tur kese rek, déedéet, du tur kese. Du ñaar ñi dañoo war a sëy, kii nu mu tudd Modou Ndiaye, kii nu mu tudd Awa Diop, nga jël nga déchiffrer Modou Ndiaye, déchiffrer Awa Diop, associé ko, génnee ko, di boole ko, wàññi ko ba génne chiffre bi, ah, chiffre bi 7 la, baax na, wala yii yéen seen chiffre 3 la, 4 la, baaxul. Nga bàyyi la ñoom ñaar ñu dem. Beneen Awa Ndiaye ak Modou Diop, ñoom ñaar ñi sëy nañ, ñoom am lépp. Yooyu tëddeewul noonu, c'est pas aussi simple que ça. Nit ki yow naar nga, ngelaw nga, wala safara nga, wala suuf nga, wala bar nga, loolu amul. Déedéet, da nga nekkul ne nit ki dafa nekk suuf wala mu nekk ngelaw wala mu nekk safara. Nit moom nit rek la, ban la bu ñu defar mu nekk yàpp ak deret ak yokku. Léegi nag yow sa chiffre bi nga xam ne ci nga judd, Ci ngay dox muy sa biddéew, noonu ko mën a tuddee, bu ñu tuddee ko biddéew. Moom mën na am chiffre bu stable, ñu tuddee ko suuf. Mën na am chiffre bu agité wu, ñu tuddee ko par exemple safara wala bu tàng. Mën na am chiffre boo xam dafa léger, ñu tuddee ko ngelaw. Wala boo xamante ni si bu instable la, ñu tuddee ko ndox. Mais en réalité nekkul yow yaa ko nekk. Mais mën nañu de sa rawxaan dafa dëkk ci ndox. Bu ñu ko tuddee, utiliser termes yi, parce que léegi termes yi ñu utiliser mënul expliquer li ñu bëgg a wax. Maanaam li ñu bëgg a expliquer li mu doon. Dëgg-dëgg amuñu les mots pour mën ko wax.
Moo war a tudd, waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Si, si.
Parce que baatu rawxaan, rawaan dañu naan yow de ay rawaan yu bon ñoo la topp. Ay rawaan yu bon amul. Rawxaan du bon, rawaan du jinne. Rawxaan malaaka la. Rawaan malaaka la, du nekk jinne mukk. Da ngay dégg ñu la da nga am rawaan yu bon, da nga am rawaanu seytaane, mais en réalité amul. Mais dañuy utiliser terme bi noonu parce que xamuñu nu ñu koy tuddee. Ñu ne kii kat dafa am rawaan, mais rawaanu seytaane amul. Rawxaan mu ngi jógee ci baatu ruuxaan di malaayika. Ruux la. Loolu toujours day positif. Dana ànd ak nit nag, nit koo gis ay malaaka ngi la topp ak ay seytaane. Day ànd ak yow, mais lu positif la, nekkul loo xam dafay lor wala muy gaañ wala mu lay gàllankoor. Non, au contraire, lu baax la lay defal ak yooyu. Donc boo amee leneen lu négatif, loolu jinne la, rab bu la topp la, seytaane la. Li négatif. Mais nekkul ni rawaan, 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 rawaan. Donc c'est des choses yoo xamante ni si parfois c'est difficile nit ñi mën a am les mots exacts pour mën ko tudd. Mais nit ku nekk sa tur, sa date de naissance, sa heure de naissance, xam nga, ak sa turu wayjur, yooyu yëpp dafay contribuer ci sa taxawaay. Ban moment nga juddu, ban période nga juddu, ban bis nga juddu, ba ci heure bi même daf ciy jouer. Xam nga di gis ñaari seex, kii mel nii, kii mel nii.
Waaw, te ñoo bokk benn biir.
Ñoo bokk lépp.
Waaw, ñoo bokk bis bu ñu judd.
Ñoo bokk bis bu ñu juddoo ci benn biir bi, mais kii day mel jikko bi, kii am, kii ñàkk, kii bon, kii baax, kii réew, kii nangam nangam. Parce que bokkuñu, tuuti lañ différence. Mën nañ tudd kii tudd Ousseynou, kii tudd Assane, kon différence tur am na, mais kii mën na judd une minute après wala 5 minutes, 30 minutes, une heure de temps, keneen ki judd. Kon donc am na benn heure bu mu ko rawee.
Am na déclenchement.
Déclenchement bi daf ciy jouer. C'est important.
Macha Allah.
Donc voilà, c'est très compliqué.
Macha Allah, am na solo. Xam naa nag waxtu waa ngi daw. Ñu ngi nuyu baax suñu nijaay tonton Codé Diaw, moom dafay bàyyi xel, ma nga Ndar.
Ah, macha Allah.
Ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar, macha Allah taala, ci leetu xat bi ñoo ànd dem ziar ci Seydina Cheikh. Ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Léegi nag ci jàngat bi la ñuy dugg. Mais ci biir njàngat bi, man dama bëgg ñu delluwaat ginnaaw.